Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di ziyaare ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamina ci bés bu màgg bii nga xam ne yàgg nañ di ko def, sëriñ bi di ko taxawee, muy suñ buntu ci Yàlla, di Maulana Cheikh Mor Ndiaye Faasa, di bés boo xam ne bésu Maulana Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu. Te Cheikh Ibrahima moom nga xam ne mooy borom jamono, ñëpp xam nañ loolu. Ñu teew fii ci waañ bi, ànd ak waa internet bi, ñu ànd ak ñoom ci kii bi, ci ñëw ci waañ bi. Ñu ngi préparé di berndeel li ñu war a berndelee gan yi, incha Allahu rabbi. Fii rey nañ fi ñaari nag ak itamit ndugg meeg yëfi saareen saareen yi daal, lépp loo xam ne incha Allah ci affaire bernde bi préparé nañ ko fii nii. Jigéen ñaa ngi fi di xollee ka di dëbb ka di def ay affaire noonu pour war a préparer pour berndeel gan yi. Incha Allah ku ñëw dañ la berndeel, ndax ñun suñ sëriñ muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ñu jàngal nu ñuy berndelee gan, ndax bu gàmmu jotaan daan na wax naan génn leen seen néeg yi ngeen jox ko gan yi. Te bés bii nga xam ne moom la ñuy màggal di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, moom xaqiqatan dëgg-dëgg ñëpp xam nañ ne moom mooy buntu yonent Yàlla moom salaa salaam. Te dañu daan xër ci ñuy màggal yonent bi salaa salaam, du ñu màggal ci guddi googu noonu, du ñu xër pour ñuy màggal guddi googu. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ba ñëw ci buntu sëriñ bi muy Cheikh Mor Ndiaye Faasa, moom itamit mu ñuy xërtal pour ñu jéem a góorgóorlu, pour ñu ne tamit jéem a dundal sunna boobu nga xam ne nii Cheikh Ibrahima Niass baxee nañu ko. Ci loolu lañ nekk nii, ñu ngi ci côté waañ bi. Man mi nga xam ne may wax ne nañ naa présenté wu, man la Aliou Thiam, nekk taalibe ci kër gi encore itamit. Mbokki taalibe yëpp ñu ngi nii ànd ak ñun ci waañ bi. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di wax kullu aamin wa antum bil xayri. Tiraanga yi mu ngi fi, ku ñëw incha Allah da nga jot sa wàll bu soobee Yàlla. Ñu ngi ndokkeel waa kii may jël nii tamit, di leen ndokkeel bu baax, di leen jërëjëf, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Man la Kiné Ndiaye, taaliba bi gën a xeebu ci taaliba yi, di taaliba Mor Faasa Ndiaye. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur sa sant, di nuyoo ma ci jëtal cheikh bi. Cheikh bi, maa ngi leen nuyu lu baree bari Ndiaye, di la tatagal Ndiaye, di la jox sa wàccuwaay, di la wax kenn du yow. Ñoo ngi yeesa suñ mbëggeel ci yow saa su nekk. Waaw, di wax ñi ci waañ bi di xidma Cheikh Ibrahima, ndax ñun cheikh bi jàngaluñu dara lu du bëgg Cheikh Ibrahima. Ñun cheikh bi jàngaluñu dara lu du xër ci Cheikh Ibrahima. Ñun lu ñu munti mel ak lu ñu munti nekk rek, ak fu ñu munti nekk ak fu lu ñu munti def rek, ñun cheikh bi lañ bëgg, parce que cheikh bi moo ñu xamal kan mooy Cheikh Ibrahima. Ñun bu ñu demee ba bëgg Cheikh Ibrahima, Yàlla ak moo Ndiaye ci gàmmu gi, at mu ne mu di ko def. Ndiaye, ñu lay ñaanal Yàlla nga koy yàgg def, Yàlla nga ko yàgg teewe suñu kanam, Yàlla nga ñu yàgg jiite suñu kanam. Di nuyu waa koñ bi yëpp, di leen tatagal, di leen dalal. Ñun taaliba bu xeebu bi, di leen wax ñun amuñu ko du cheikh bi, dénk nañ leen cheikh bi, ndax ñun dañoo bëgg cheikh bi. Gàmmu gi nag ñu ngi ci commencé ci bisimilah, Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilah. Ñu ngi ci fii ba guddi, su guddee incha Allah ñu fexee dem suñu wàccuwaay, ñu fexee dem ca tànt ba xaar waa kër Cheikh Ibrahima yi ñëw, ñu xaar cheikh bi mu dugg si ànd ak ay ganam, ñu teeru leen, teertu leen. Ñun taaliba yu xeebu yi, ñun ñoo ngi ci ginnaaw cheikh bi daal. Ñun cheikh bi lu ñu wax loolu la ñuy def, lu mu bëggit loolu la ñuy def, kenn du moom. Kon nag gàmmu gi mi ngi noonu, yéen waa koñ bi yëpp ñu ngi noonu, gàmmu gaa ngi seen loxo. Yàlla nañ ko yàgg teew ay ati ati at, fekk ko ay déwéni déwén déwén, di ko beesal di ko neex. Kon cheikh bi, ñu ngi lay nuyu Ndiaye, dara tatagal, nekk si jàmm.
Salaamaaleykum. Maaleykum yéen waa Kees, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa kër sëñ Mor, waa kër Baye Niass, Cheikh Moukhadamou Baye Niass. Sëñ Mor sama goro, sama xarit. Kii day sama mbokk taalibe, di sama waay. Man moom mën naa at bu Yàlla sàkk maa koy taxawal si waañam bii, ndax man la maa ko si doy. At bu Yàlla sàkk maa koy taxawal si waañam bii, maag Ala Thiam jëwriñ ak doomam ju baax jee nee. Di ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér si barke Sëñ Saliou, barke Cheikh Massamba borom Ngaaj Fall ma yaakaar. Waaw, billaay walaay taalaay, dama koy ñaan daal guddi fan ak wér. Man na tàmm wax, mënu ma wax, waaye faa ma jël kàddu wax si moom, ndax waañam bi maa ko yoreel. Démb tëral naa ko ñaari nag, waañ baa ngi nii, car macha Allah, xale yaa ngi fi, ñu ngi koy jàppale, car macha Allah. Di ko ñaanal guddi fan ak wér nag, di ko ñaanal guddi fan ak wér, di ñaanal doomi guddi fan ak wér, di ñaanal ndongo yi, di ñaanal ñëpp. Maa ngi nii bu ma fi jógee ak jàmm ak salaam, maa ngi demee dem kër sëñ Fallou Mbacke Kazu Rajab ba, di fi bàyyi jàmm, te yàlla na fi jàmm yàgg, te yàlla na fi jàmm sax. Sama cin yaa ngi nii, soos yaa ngi nii, seex yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, ndey da baa ngi nii, taw si la, sama waala, sama xarit la. Moom ma defal marinade, moom ma yoroon affaire këcëb këcëb yi. Waaw, di ñaan Yàlla gudd fan nag, di ñaan xale yi ñuy jàng, Yàlla na Yàlla may ndaw nga am réussite.
هد مخي ونقلت والأرض فقدت إلى مكة إلى لسم ظلائي والإملاء وعيني يوم عين محمد